Auzu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillah wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi wa man wala. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ginnaaw bi ñu santee borom bi tabaraka wa taala, di julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam, moo ngi nuyoo ko ziyaara ñi teew ci bërëb bu tedd bi ngir joxe waxtu bu màgg bi, di amaan mbégte bu baax di dellusi ci jataay yi nga xamee ne baaxoo nañ ko ànd ak yéen, di jataay yi fàttalante ci lu aju ci suñ mbiri diine. Ba tey ñuy wéyal tomb bi nga xamee ne dooroon nañ ko, wala tomb yi nga xam ne dooroon nañ ko, mu jëm ci wàllum laab. Ñu fàttali rek ne ci jataay yi jiitu woon waxoon nañ ci laab ne mun la ñàkk mu am ci ndox mu laab ak xeeti ndox ya muy amee, ak ndox yu yiñ mën a laabe ak yiñ mënta laabe, yiñ mën a jëfandikoo ci xeeti jàpp ak sangoog yu ni mel wala dindi sobe, ak yi yooyu mënta mëne su ko jëfandikoo ci wàll yooyu. Ginnaaw bi ñëwoon nañ ci njàpp, xam la ay ngëneelem ak wàccuwaay yu ñu am ci diine, ak digle gi nga xamee ne islaam da ko digle mu nekk farata, ngir ne julli gi nga xamee ne mooy farata bi gën a mag ci jaamu Yàlla yi ginnaaw ñaari baati seede yi, mën la mat ci lu dul ak laab, te laab ba ci ëpp solo gën caa siiw mooy jàpp. Jotoon nañu ñëw ci melow it moom njàpp aw melom, niki noonu it ay farataam suñu jotaay bii jàll ci lañ jotoon a taxaw. Insha allahu taala kon tey ñu fas yéene ñëw ci li ñuy wax sunnay jàpp ak ay ngëneelam. Mu nekk moo xam ne mujmal lay doon, dañ leen di boole ñoom ñëpp. Solo si am ci xàmmee faratay njàpp ak sunnay njàpp, waxoon nañ ko suñu jotaay yi weesu, mooy doomu aadama bi bu jàpp ba pare xàmmee farata yi ak sunna yi ngëneel yi, dana ko dimbale ba lu ca yàqu lu nekk rek mu xam ba xam lii lu yàq njàpp li la mutlaxan wala nekk na da ko yàq. Maanaam bu bàyyi woon farata ba julli ba pare fàttaliku ko, xam ne moom kat daa war a dem defari farata boobu baa mu julli. Su bàyyi woon sunna ba julli ba pare fàttaliku ko, xam ne moom kat nekku na daa war a baa mu julli ga, waaye na dem defari sunna boobu noonu. Su bàyyee ngëneel mu xam ne dara waru ko ci, ngir bu sàmmonte beneen yoon mu mën koo matale. Loolu mooy solo si. Ñàkk a ràññee la loolu nag dina tax nit ki mën a juum ci benn ci yooyu te du ci am ak xam. Ngëneeli njàpp wala sunnay njàpp yi ci jiitu, ginnaaw boo amee ndox mu laab ak bërëb bu laab ak def ko fi nga ko war a defee, mooy boo jàpp nga tudd borom bi tabaaraka wa taala, nga tudd Yàlla, li ñuy wax tasmiya, wax bismillah ca ndoortal njàpp la. Waxoon nañ fi donte ab xadis boo xam ne leen ci waram xam-xam ñu ngi koy doyee dal, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne: laa salaata liman laa wudu lahu wala wudu liman lam yazkur ismallah. Julli am du mën a nekk ci lu dul njàpp, waaye jàpp du mën a nekk ci lu dul koo xam ne dafa tudd borom bi tabaaraka wa taala. Lenn ci borom xam-xam yi sax am na ci ñooñ dañoo dem ba jàpp ne loolu ab sart la ci moom, bismillah sart la ci njàpp, sart la ci. Waxoon nañ sart li nga xamee ne mooy moo koy teqale ak leneen lu dul moom. Waaye li gën a wér mooy ci sunna yi la bokk. Teqale gi am ci diggante sart ak sunna yi mooy bu dee sart la moom, bu ñu amul rek mën naa yàq jëf ja, waaye bu dee sunna la nag moom mën naa mànkil matul jëf ja, ngir jëf ja mat na mu waroon a mat, loolu day daal di néew, day daal di manqué. Kon loolu mooy teqale gi ci am. Melo yi ñu koy war a def it mooy wax bismillahi walhamdulillah. Abu Hurayra wax na ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na ne kenn ci yéen buy jàpp dana wax bismillah walhamdulillah, wala dana boo jàppee ba pare, booy jàpp nga wax bismillahi walhamdulillah, nee na malaaka yi nga xamee ne ñoo nekk di bind say mbir, say jëf, duñ deñ di la bindal ay yiw, di la bindal ay yiw ba keroog sa njàpp moomee di toj. Maanaam ba ngay def loo xam day toj njàpp moom. Am na maa daama yaa ngeen jàpp mi rek, li fekk jàpp mi rek, malaaka yi bind aw yiw dañ lay bindal aw yiw. Mooy booy jàpp nga wax bismillahi walhamdulillah. Sunna bi ñu gën a miine nag ci suñu téere bu ñuy jàng ñu ciy doore mooy raxas ay loxo ba ci tikku jara ya. Mooy sunna bi nga xam ne moom ci gën a miine, moom ci sunna yi la bokk.
Te li koy saxal mooy xadis yu bëree bëree bëri yuy tegtal ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu daan jàpp da ko daan def. Ku ñuy wax Ibnu Aws wax na ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, man de gis naa ko muy jàpp, ba muy jàpp daa raxas ay tenqoom, maanaam ay loxo ba ci tikku jara yi da ko raxas ñetti yoon. Kon ñu dégg ci ne loolu sunna la. Tey li waxoon naa it ne njàpp liñ ci def yépp nekk na Alxuraan daa tudd yépp. Alxuraan li ñu tudd mooy raxas xar kanam, raxas loxo ba ca conc ya, masaa bopp, raxas ay tànk. Loolu yooyu mooy Alxuraan tudd. Waaye Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam saa su nekk rek sunna day ñëw di leeral, day ñëw di leeral Alxuraan. Yii da ko def, ay nit fekk ko nettali ko, am yooyu da koo digal ay nit ñu def ko. Ay nit da leen koo digal ne leen defe leen ko nangam ak nangam ak nangam. Kon loolu mooy lii saxal mbir yi ne ci njàpp mi la bokk. Waaye nag di ay sunna, farata gën leen a dëgër, gën leen a sax. Bu fekkee day jàppee ci loo xamee ne daa ubbeeku, daa nekk lu mel ni ab pot wala ab bool, dañuy bëgg balaa jël loxoom di ko dugal ca loola, na raxas ay loxoom ba mu set. Balaa jël ay loxoom di ko ci dugal, na raxas ay loxoom ba mu set. Waaye boo jékki-jékkee rek dugal ci say loxo ca ndox ma, mën naa am sobe taxoon na ca, te yaa ngi koy, te sobe sa su xasee dugg ci ndox mi rek da cay wàcc. Bu ko defee ngay jàppaale sobe. Rawatina nag bu fekkee daa bàyyikoo ci ay nelaw. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne képp koo xam ne daa bàyyikoo ci ay nelaw, na raxas ñaari loxoom. Donte sax jàpput nag, na raxas ñaari loxoom, ndax xamut ay na tabiitu yadaahu, xamut fan la ay loxoom fanaan. Loolu moom bu dee ci jàpp, bu dul ci njàpp lépp rek dafa nekk li loo xam ne doomu aadama da ko war a sàlloo. Ñetteel ba mooy di socc, socc ci jàpp. Socc ndax bant lees ko war a defee wala say baaraam? Borom xam-xam yi di wax nañ ci bu fekkee ki am ay gëñ, am ñoo xam Yàlla daal ñu duñ amuñu ay bëñ. Ñi nga xamee ne am nañ ay bëñ te man ko, dañoo war di wut ab bant, lu ñuy wax bant werak wala socc yi nga xamee di ko soccoo fii suñu dëkk bi, di ci socc saa su nekk. Ndax socc bu dul jàpp yi, Islaam da ko bëgg. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na Jibril musumaa dikkal benn yoon, benn yoon Jibril musumaa dikkal lu dul ne balaa dem dana ma dénk ci njàpp. Ba dem ba sax jàppoon ne socc moom mi noonu yi danañ ko farataal ci xeet bi. Loolu tax moom yonent muy wax ne lawlaa an asuqa ala ummati la amartuhum bis siwaaki inda kulli salaat. Boo bu ñu doon a tegu coono ci sama xeet yi daal, dinaa farataal ci ñoom, naa leen digal ñuy soccu ci gépp julli, ci gépp julli. Moom socc dafa feddali ko ci njàpp, waaye ci yeneen bërëb it bëgg nañ ko, lu mel ni ku nelaw ba yeewu, wala ku gémmiñam soppeeku, wala ku bëgg jàng Alxuraan, wala ci bërëb boobu noonu di jàpp. Bu ko deful nag, bu fekkee wutul bant soccoo ko laataa muy jàpp, ci biir njàpp mi bu galaxndikoo pare, buy galaxndiku dangaa war a bombaale gémmiñam ak ay baaraam, ndax loolu mooy dëgg-dëgg galaxndiku. Ci ñeenteelu farata bi muy galaxndiku, loolu mooy dëgg-dëgg galaxndiku. Dañuy wax ne boo soxoon ndox rek yàbbuwaat ko, loolu defoo li ñuy wax galaxndiku dëgg. Waaye dangay sox ndox nga bomb. Yonent bi nee na amul lu gën a tar ci malaayka yi ci jaam boo xamee ne day julli te gémmiñam am na ay desiti lekk yu fa nekk yoo xamee ne mën naa indi ak xet. Xet googu noonu day seene, day tar ci malaayka yi. Loolu tax lislaam sax su nekk di bëgg ak set, bu lekkee ba noppi mu galaxndiku, bu mënee socc. Rawatina suñu jamono ji nga xamee ne am nañ ay jumtukaay yoo xam ne dañ koy jëfandikoo ngir setal gémmiñ. Ni ki noonu ndox ma mu galaxndikoo mu bañ koo jàllale, ndax bokkut ci liy maye ak wér nga galaxndiku bomb say bëñ ba pare, li nekkoon ci bëñ yi ci taq-taq yeeg yooyu wàcc ci ndox mi ba pare nga jàllale ko. Loolu bokkut ci, baaxut ci santé, baaxut ci ak wér. Kon daa waraat mu yàbbi ko. Juróomeel ba ak juróom-benneel ba moo di saraxndiku ak fiiru ci sunna yi. Saraxndiku mooy dugal ndox ci sa bakkan, génne ko di fiiru. Loolu fi liñ ci bëgg mooy booy dugal ndox mi nga dugale ko sa loxo ndeyjoor, boo koy génn nga génnee ko sa loxo càmmoñ. La ci gën a matale it, benn bu nekk nga defal ko boppam, maanaam asuk boppam, ndoxum boppam. Boo asee ndox, dugalee sa ndoxu ndeyjoor, génnee sa loxo càmmoñ, asaat ndox, def noonu ñetti yoon. Donte man nga ko nag ci as bu njëkk bi it, ba tey baax na, ba tey baax na, waaye li gën a matale mooy mu defe ko bu nekk ñetti asam. Bokk na ci ay yi ñuy digle ci njàpp mooy Koo xam ne Yàlla dafa def mu am ab sikkim, muy xalil sikkim ba. Dañuy wax ne xalil sikkim ci njàpp, xalil sikkim ci njàpp bu fekkee daa nekk lu woyof, daa war. Wa awjabu taxliila fil xafiifa, wa awjabu taxliila fil wudooyi in kaana, wa awjabu taxliila fil xafiifa. Sëriñ bi dafa wax ne waral nañ xalil ab sikkim ci sikkim, ab sikkim bu woyof boo xam ne dafa am karaw, bu fekkee dafa nekk woyof ci njàpp. Waaye bu nekkee nag daa nekk sangu moom, mu woyof ak mu ñàkk woyof, da nga koy raxasaale. Bokk na ci ba tey ci sunna yi njàpp mooy bépp cër nga raxas ko ñetti yoon. Cër bu nekk rek da nga koy raxas ñetti yoon, ndax waxoon naa fi ne lu ñuy raxas lu nekk ñetti yoon lañ koy raxas, lu ñuy masaa benn yoon. Loolu it nag raxas yépp sax mën naa daal di nekk farata, maanaam benn raxas bu nekk cër bi nga raxas ko ñetti yoon mën naa nekk farata. Balaa yi ci topp di nekk sunna mooy bu njëkk bi daa matale loxo bi, cër bi yépp ba bàyyiwu ci benn bërëb, te loolu mooy li gën. Bu fekkee bu njëkk bi matale na mat sëkk, ba mu ñaareel ba day daal di nekk ngëneel, ba mu ñetteel ba day daal di nekk ngëneel. Waaye li fekk bu njëkk bi matalewut, ba ca toppaat day nekk farata ni moom. Ñaareel bi bu matalewut, ñetteel ba day nekk farata ni moom. Te Yonent bi sallallahu alayhi wasallam noonu la daan jàppoo. Jàpp yi mu daan jàpp yépp, lu ci nekk ñetti yoon la ko daan raxas. Lu dul ne yiw na ci yenn bërëb ñu wax ne jàpp na benn jàpp, na jàpp moo xam ne benn yoon la ci raxas, am jàpp yoo xamee ne ñaari yoon la ci raxas ay cëram. Waaye loolu day tegtale daganoog ne loolu mën naa nekk, waaye tegtalul ne loolu daa war a nekk saa su nekk, daa war a nekk saa su nekk. Bokk na ci sunna yi mooy delloo masaa bopp. Bopp bu xasee dem rek nga masaa ko dem, wuroo wàcc say loxo rek masaa say loxo, déedéet, dangaa war a delloo si, dangaa war a delloo si waat masaa bopp bi, ndax loolu mooy sunna si. Ku juumit ba tàmbalee ca doq ga ñëw ci kanam gi, da ngay jàpp ne loolu mooy farata, dangaa war a tàmbalee waat ca kanam gi dem ci ginnaaw ga muy sunna. Waaye liñ digle te sopp ko te muy li gën mooy tàmbalee ci kanam gi, saxukaayu karaw gi ba ca doq ga. Bokk na ci ay sunnaam it masaa nopp, masaa biir ga ak biti, ndax nopp daa bokk ci bërëb yi nga xamee ne mën nay jël léeg-léeg poussière wala ay taq-taq te du su ko yëg, ndax ni ko Yàlla bindee la mu bëri ay lem-lem. Kon daa war mu masaa noppam. Foofu li ci gën mooy yeesal ndox mi. Man ngaa masaa sa bopp wàcce masaa sa nopp, mën naa nekk. Waaye li gën mooy boo masaayee sa bopp ba pare nga yeesalaat ndox ma masaa sa bopp, nga yeesalaat ndox ma masaa sa nopp. Wa jaddidil maa lil usnayni maa. Bokk na ci ginnaaw loolu mooy yi nga xam ne mooy li gën a lëng ci ay sunnaam. Waaye yi ñu bëggaat ci njàpp yi nag mooy bañ a ëppal ca ndox ma, maanaam na nekk ndox mu yam, mu digg doomu, du ëpp lool bay yàq, waaye du néew ba du mën a matala say cër, waaye day nekk lu digg doomu. Ndax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax nañ ne jàpp na ci am mudd, te mudd bu ñu ko doon xool suñu jamono yi daanaka rek sesam ndox bu 10 dërëm rek mën naa xaw a toll noonu, moom lay xaw a tollool. Te Yonent bi sallallahu alayhi wasallam jàpp na ci. Mas naa fekk ku ñu wax Saxada muy jàpp, ndox ma bëri lool, mu ne ko: "Yow Saxada, ëppal gi ngay def nag ci ndox mi?" Mu ne ko: "Ah, ñun dañuy ëppal ba ci am ndox." Mu ne ko: "Waaw, ëppal ba ci am ndox sax kay, doonte da nga doon jàpp ko ci ak dex guy daw sax, teewul danga caa war a digg doomu, bañ caa ëppal." Te ëppal daa bokk ci li nga xam ne daa Borom bi tabaaraka wa taala da ko xaraama, inna Allaha la yuhibbul musrifina. Daa nekk ci li nga bokk ci nga xam ne Borom tabaaraka wa taala da ko xaraama. Fi nga xamee ne ñaar yi nga xamee ne fi la ñuy wàccee suñu kàddu mooy nit ki bu jàpp ba pare mu ñaan, bañ a jàpp noonu rek pare dem, waaye na ñaan. Yi ci gën a siiw mooy Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko waxal ne amul kenn koo xamee ne dina jàpp jotal am njàppam na mu gën a mate ba pare wax ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, lu dul ne ubbil nañ ko bunti àjjanaam yoo xamee ne day xool bu ko ca neex mu tàbbi ca. Loolu sëriñ bi ca mujjantalu fiq ca baabul islam ma ngi ko cay jàngale ca tasawudu sixaar. Bi ci topp mooy bëgg nañ saa soo jàppee ba pare nga julli ñaari rakkaa. Bilaal, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam da ko mas a wax ne ko: "Yow Bilaal, jan jëf nga jëf joo xamee ne, jan jëf nga jëf ci jëf ju baax joo xamee ne daa waral saa su ma nekkee àjjana ma dégg, may dégg sa riiru tànk yi ngay dox ci àjjana?" Mu ne ko: "Man de defuma jenn jëf ju ma yaakaaral ma am loolu, lu dul ne saa su ma la jàppee guddi la ba bëccëg ci waxtu woowu dagan na ma julli ca, lu dul ne julli naa ñaari rakka." Kon Jullit bi saa su jàppee pare te tolloo ak waxtu boobu, waxtu bu dagana naafila la, mu julli ñaari rakka. Xam naa ñoo ngi taxalu foofu, des na ay tomb, waaye yii mooy yi ci ëpp solo ci diggante farata yi ak sunna yi. Ràññee ko am solo lool ngir bu ëllëgoon tey ku ci juum ci benn mën a ràññee xam ne lii kat luy yàqu njàpp la wala lu koy defar. In uridu illa al islaha mastatu wa ma tawfiqi illa billah. Haza wa sallallahu ala nabiyina Muhammadin wa sallam. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.